Yeeg école yeeg amuñu problème boobu, dañ daan bëri suñu biir. Donc ba Yàlla dogal li muy dogal, ñu continuer nag, macha Allah, mu nekk ci jàmm, mu nekk ci jàmm, ñu yéenante jàmm, kenn ku nekk di demalante di dikkalante. Jamono jooju pele bi dafay xew, dafa bëgg pele, man damaa bëgg pele, ñuy jouer nag tout le temps ñu ci nekk.
Ci jouer xaalis xaalis wala?
Non, foo. Daa ñëw ci kër gi, ñu toog bay 5 heures du matin. Ñu jouer play, waaw. Donc nag vraiment mook suñu mag Lirou Diane, ñoom noonu lañ mel ci ñun. Nekkul loo xamante ne dafa xew rek nag, ah, ñu ne dañuy xamante wala dañuy siiwante.
Wax nga.
Mais li nga xamante ne nag début la ba fi mu toll nii may wax ak yow.
Surtout Lirou Diane moom nga tudd, ñoom ñaar moom gars yi nee nañ ñoom ñooy say avocat. Am na sax ñuy tooñ ne ñoom ñooy géwéli Balla Gaye numéro 2. Ñaanam défendre bi ñu lay défendre.
Waaw, parce que Xam nga, ñoom dañoo xam sama ni ma mel ak ñoom, ñu xam li ma mel, xam fulla bi ma ànd ak ñoom ak fayda.
Yow nan nga koy.
Ma jox leen cër tamit aussi, ñoom it ñu jox ma cër. Man tamit fu ñu nekk dama fay nekk, lu ñuy dugg dama ciy dugg, ndax liñ may défendre aussi tamit may noonu laa leen défendre. Peut-être ci nag côté yi ñoo bokkul. Waaw, côté yi ñoo bokkul, waaye xam naa daal nit ñoo xamante ne ñu sincère la ci ku ñu bëgg. Te man loolu xam naa ko ci Boucher, ku sincère la ci man. Liiru suma mag ku sincère la ci man. Ba tax na loolu moo waral sax tey nga gis ñu génn dem.
Liiru moom
pour ma génn sax di dem di déplacé wu, du ma ko def.
Liiru moom dégg nga ko keroog moom ko ak Cobra ci live Instagram bi, lu mu ko waxul daf koo fàtte.
Man déglu ma ko sax, déglu ma ko, dañ ma ko wax nii rek.
Dañ la ko nettali.
Waaw, mais seetaan ko moom ba léegi.
Ok, loolu dinañ ci ñëwaat. Boucher, li Balla wax, loo ci yokk?
Waaw, pour loolu, pour leeral sénégalais yi la rek ni man ak moom dañoo yàgg.
Dëggal ko.
Tey bi muy bëreeg Saaka Joor buntu kër Mor Fadam, maa ngi ci cumukaay Saaka Joor toog. Loolu dafa yàgg. Saaka Joor sama nijaay la. Saaka Joor mook sama tey sama yaay mooy première njëkkeem. Saaka Joor mii ngay gis. Sama yaay mooy premier njëkkeem. Mu bëgg ma lool, am fu mu ma teg, ma koy ñaanal wér nag. Saaka Joor dafa yàgg, mook Balla mi bëri nañ bëri bu rëy. Mais kenn daanut. Ñoom ñaar dañoo yàgg di bëri mbapat. Dañ doon bëri ndoo mbapat. Moo tax gisoo dañoo demoon ba nduroo, parce que dañ doon bëri fu nekk, nekk ay xarit nag.
Am nañ tere, waaw.
Saaka Joor fu mu nekk nii du siggi xool sa Balla Gaye. Xanaa xamoo loolu? Balla Gaye tamit du siggi. Keroog woo naa ko appel vidéo, jox ko Balla Gaye, nekk kër Balla Gaye, Saaka Joor du jooy, barke alxuraan, parce que day am cofeel ci moom, parce que xam na xolu Balla. Tey Balla Gaye kuy ànd ak moom rek, xolam moo tax ngay ànd ak moom ak yéene bi mu la yéene. Lamine, ñun ay doomu aadama rek lañ, ñun amuñu lu dul askan wi. Te fii ku fi nekk rek ñu ñuy seetaan ak yéen ñëpp, ku ci nekk bëgg nga tekki. Te tey booy ànd da ngay ànd ak koo xam ne dafa bëgg nga tekki, dafa bëgg nga réussir. Te Balla Gaye de lu ma am tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak ay conseil am ak xelam mi ngi ci. Yàggul dara bi ngeen ñu bàyyee si oto bi léegi léegi, li ma ko doon wax xam na ni moom moo tax ma def ko. Te lépp rek ci yoonu diine, yoonu lislaam ak yoonu bégal askan wi ak respecté sénégalais yi. Balla Gaye lu may wax da koy seet seetaat ko jamono ji. Waxuma sama passé de, mais sama futur